Dal leen ak jàmm amee site internet Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy do rek kàddu yi nga xamante ne kii di El Hadj Malick Ndiaye daal dina koy yëkkati, moom mi nga xamante ne rek moom mooy yor chargé communication bu parti bi di Pastef. La mu daal di xam ne rek mooy daal dinañuy jot nag ab bataaxal nag bi wane ne rek dañ leen a tere manifestation bi nga xamante ne doon nañ ko nam amal, maanaam cérémonie d'investiture bi nga xamante ne jàppoon nañu ko rek niki 30 décembre bi ñu dëtmal fi nga xamante ne moom mooy sa terrain ACAPES bu Parcelles Assainies ngir investir seen candidat bi di Ousmane Sonko. Waaye nag dañ leen ko daal di rek tere. Mu daal di ci yëkkati nee na candidat bu servitude volonté ci jëmi boppam nag amal na ay mitinam fu ko neex ci biir réew mi. Ñoom rek ñoo namoon amal nag seen mitin, ñu daal di leen ay. Waaye mbir mu nu mel dafa mel ni rek ab provocation boo xamante ne rek moom la état bu Sénégal daal di koy lal. Waaye nag jamono ji képp kuy militant ak sympathisant rek na nga toog sa kër ba noppi rek déglu nag ba fii ak déglu kàddu yi nga xamante ne rek moom lay Ousmane Sonko di daal di yëkkati. Mu daal di ci yokk nag Sonko président focus 2024, di kàddu yi nga xamante ne kii di El Hadj Malick Ndiaye daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche notification ngir amaa yeneen info.
Pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.